Nay gën a neex te bu ñu toog bu ñu romb beneen bi di ñëw gën koo neex. Kapo, ma ñëw ci premier point bi, ndax premier point bi ñàkk du ñàkk bi nga xëyee à la une lire nga benn ci sax ay journaux, ñu nga gis ni ñu naan Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ne moom moowoon Sweet Beauté, ñu ni yaram wi dafa sutante, dafa feebar, ba sax am na ñoo xamante ni génn nañ, ku ci mel ni Madiambal Diagne def ci ay post xamal askanu Sénégal ne kii ku mat a protéger la, ndax ay mbir yoo xamante ni moom Ndeye Khady Ndiaye dëxëñ na ko. Ma ñëw ci feebar bi nga xamante ni moom la Ndeye Khady Ndiaye feebar, Kapo.
Waaw, sëñ Lamine, jërëjëf. Démb, man du tey sax laa ko démb.
Waaw.
Ci laa lire Seneweb. Ñu ne borom këram moom, waa Seneweb ñoo ko interviewé. Mu ne soxna Ndeye Khady Ndiaye dafa nekk ci état bu critique, bu nekk ci diggante dundu ak dee. Bi ma ko déggee nag, li ma njëkk a def mooy ñaanal ko Yàlla. Ñaan Yàlla fëgg boppam.
Waaw.
Ñaan Yàlla may ko tawféex, may ko taysiir. Ndax soxna Ndeye Khady day jigéen ju baax.
Ndeysaan.
Ju doon def liggéeyam ca kaw def liggéeyam nag, ñu profité ca bëgg a faagal koo xamante ne yoonam newul ca loolee. Fekk ko ci alal ju bari.
Mu
ne ko taqalal Ousmane Sonko, mu bañ.
Waaw.
Soxna Ndeye Khady, lu ko dal, Macky Sall ak ko teg.
Ndeye Khady Ndiaye mi?
Waaw.
Macky Sall mi fi nekkatul.
Moo ko teg.
Waaw.
Yow, ñaata nit la Macky Sall teg lu leen dal te Macky Sall nekkatu fi? Ñaata nit lañ da nga leen mën a compter? Ñi seen tànk dagg, kama dagg seen tànk? Ñi demoon di manifester ba dagg seen i tànk, ku dagg seen tànk? Ñi demoon di manifester ban rey leen, ka moo leen rey? Ka leen rey daw na, nekkatu fi.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye dafa nekkoon en état de grossesse, am tout tànk, ñu waroon ko auditionné ak doom joo xamante ne nii prématuré la woon. Ñu bëggoon koo forcer pour yóbbu ko ba def ko ci sax garde à vue ak doomam jooju. Psychologiquement dañ ko frappé, def nañ ko fi lu ne moom Ndeye Khady, intimidé nañ ko fa, dugg këram, perquisitionné këram, sonal ko, wax ko ne ko Ousmane waxal ne Ousmane Sonko moo def li. Ndeye Khady ne Ousmane Sonko def ko. Kon la ka daloon ci 2021, muy jàmbaar di ko gérer, di ko gérer, mu nga dem ba 2026 nag mu daanu.
Conséquences yi lam daan subir daal maanaam.
Gis naa benn major ci armée.
Waaw.
Géeru Guinée ba la ñàkkee benn bëtam. Mais en 2016, avant muy retraité, beneen bët bi dafa yàqu tamit.
Wallaahi.
Musul ma xar. Kon conséquence su premier bëtam ba mu yàqu, ba yàqu woon ci 98, moo indi conséquence ci beneen bët ba léegi mu nekk silmaxa.
Dëgg la.
Ay séquelles mën na nekk ci yow, def ci ay atti atti at sa yaram, jour bu génnee mën na laa gàllankoor.
D'accord.
Torture mentale yi ñu ko doon def moo ko jàpp. Waa léegi, Ndeye Khady Ndiaye bu feebaree dem hôpital, ñu ngi koy ñaanal mu wér. Te daa war a wér.
Waaw.
Xam nga tax mu war a wér? Dafa bokk ci ñu sauver Sénégal. Moom ak capitaine Touré ñoo sauver Sénégal.
Moom Ndeye Khady.
Waaw. Ndax moom bu ne la ko gars yi tegaloon ci alal ju baree baree bari, ne ko waxal lii ñu fay la alal ju bare, bu ko waxoon, capitaine Touré moom tamit ñu tegaloon ko ay milliards, ne ko waxal ne lii sa procès verbal lii am na ci, ñoom ñaar bu nangoon réew mi tàkk na.
Wallaay.
Ci fàttali, procès boobu noonu ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi la woon.
Loolu laa lay wax.
Waaw.
Ñoom ñaar bu nangu woon réew mi tàkk na. Ndax Ndeye Khady Ndiaye, li ñu ko waxoon ne ko wax ko, bu ko waxoon ne viol am na, réew mi tàkk na. Capitaine Touré, li ñu ko waxoon modifier sa PV.
Waaw.
Après ñu jox la loo bëgg, bu ko waxoon réew mi tàkk na. Ñoom ñaar ñoo bañ. Capitaine Touré tëj nañ ko ci kaso, intimidé nañ ko ci, def nañ ko lu ne ba mujjee daw dem village am. Ay menaces de mort ak lu ne def nañ ko ko.
Dégradé nañ ko.
Dégradé nañ ko, def ko première classe, capitaine ba première classe. Comme nag ma xam la.
Waaw.
Kon Ndeye Khady Ndiaye day wér plek. Waaw.
Incha Allah, loolu nga bëgg.
Day non, mënul ñàkk. Day wér. Parce que loolu la ko patriote yi tax, patriote yi bëgg Sonko ak sénégalais yi bëgg Sénégal, gëmoon Sénégal ba moom mu tax Sénégal tàkkul, loolu lañ koy ñaanal.
Mais est-ce que reconnaissance am na jëm ci moom?
Jàmbaar.
Waaw.
Ñun ñu toog fii, Moussa gis Ndeye Khady Ndiaye yow?
Déedéet.
Man de mosuma ko gis.
Gisaguma.
Xaw ma këram sax.
Xanaa c'est écran rek.
Kon mooy affaire reconnaissance moom mënu ma ko wax ndax xaw ma, waaye xam naa ne Sonko gor la. Ousmane Sonko, ku mu séqal teraanga, yow yaa mujj ne ko Sonko non non, c'est bon. Fu mu la fekk dina la wekk, dina la yëkkati, du fàtte nit démbam.
Mais ñu ngi fàttali ko ay vidéo yoo xamante ni génnoon na ci doon xamal que ni moom gëj na jot Ousmane Sonko, ñam la ko daan booleel ak ñi nga xamante ni ñoo taxoon ñoo daan dox ci diggante comme intermédiaire diggante mag Ousmane Sonko, mu ni sax gëj na leen a dégg depuis.
Sëriñ bi sant si nu mu tuddoon?
Sëñ Habib.
Sëñ Habib.
Génnul fii daanaka Ousmane Sonko booloon sa gisutuma ko.
Waaw.
Est-ce que déggaan ko mu wax loolu? Am na erreur yoo xamante ni ñii moo tax foog na la ko roog benn jour may la. Njiit boo ànd ak moom imam.
Waaw.
Doo ko dar, da nga koy darle, doo ko teqale ak ay mbokkam, da ngay xëcc ay mbokkam. Doo ko teqalee am di jàmm, da ngay xëcc am di jàmm. Njiit bu la joxee confiance dana ko ñàpp. Ku bëgg a ñëw nga tëj buntu, tëj fenêtre, wàcc rideau yi. Njiit boo nekkee moom da ngay ubbeeku, tëjji rideau, tëjji buntu, tëjji fenêtre, aj rideau yi. Parce que ku ne lam koy wax njariñam la, du seen njariñ ñoom. D'autant plus que ña koy wax ñëpp ko fal. Tey boo nekkoon ministre, def ma chef de cabinet, ne ma Lamine mii sama xarit la, saa yu bëggee jot ci man na jot ci man, waaye na jaar ci yow. Lamine ñëw jaar ci man, ma jël message Lamine yi yëpp denc ko. Lamine du ma wax man de, danaa non Caporal Fall sérieux du dëgg.
Waaw.
Man mi nga xamante ne intermédiaire képp laa nekk, chef de cabinet wala ma nekk conseil wala ma nekk leneen, war a dox lu ñu ma sant, doxuma ko, du ñu yem ci man. Te ñu ne imam non sérieux wul, parce que maa ngi moom démb loon, tey doog a ñëw.
Dëgg la.
Et pourtant seen démb googu imam mu ngi ko jàpp ba tey. Imam mu ngi ne Lamine sama xarit la, gëm Lamine gëj naa ko dégg de. Et pourtant Lamine moom gëj laa dégg, ndax Lamine saa su mu ngi envoyé vocal yi war a ñëw ci wala message war a ñëw, mais du ex man mu ko téye nag may lépp.
Mais Capo, su ma déggee, du ma jëlee sa introduction, xamal nga ni kii di Ndeye Khady Ndiaye bokk na ci yi nga xamante ñoom ñoo sauvé Sénégal. Donc ce qui veut dire que ni am na lu mu liggéey lu rëy ci projet bi ngir xañ Ousmane Sonko ñu teg ko injustice. Tey est-ce que Ousmane Sonko fi mu toll, dayo bi mu toll, waroon na toog di xaar ba Ndeye Khady di génn ci réseau yi di wax?
Non, dama laa jox exemple si Habib, jox la exemple ci keneen, jox la exemple ci keneen. Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal la, jot ko jafe na.
Est-ce que du moom moo waroon woote kon wala mu def premier pas?
Instant yi xam moom paa yi ci yan paa la nekk nii. Yow Lamine, noo defee nii, noo amee sécurité, noo amee courant bu doy, noo amee ndox mu doy. Ci loolu la nekk moom. Comprendre nga? Sonko day toog bureau ba 3 heures du matin doo ko ñibbi këram. 7 heures du matin mu ngi waat bureau wala 6 heures du matin. Ci jafe-jafe Sénégal la nekk, ñun ñëpp comprendre nañu. Am na ñu bari ñu doon kaasaan gisuma Sonko, doxu gëj naa dégg Sonko. Est-ce que dégg nga Ndeye Khady Ndiaye? Sunu sœur bi, yàlla na wér.
Amiin waay.
Est-ce que depuis waxam jooju mu wax ba tey, est-ce que ba tey déggaat nga ne mën a mën dégguma Sonko wala gisuma Sonko wala mu defaat beneen vidéo?
Sa wax ci léegi mu def un an.
Waaw, non, déggaatoo ko parce que des fois, mais il faut mu am intermédiaire nag imam. La moo tax conseil di am, la moo tax chargé de mission di am, la moo tax chef de cabinet di am, la moo tax directeur de cabinet di am. Exemple, nga jógoon fi bëgg gis Diomaye Faye rek, dem directement ne da ngay bëtt palais bi mu gis Diomaye Faye, mënoo ko gis. Il faut nga ñaan audience. Mais audience bi ngay ñaan, est-ce que dina àgg ci kilifa gi? Audience bi ngay ñaan yow, est-ce que dina àgg ci imam? Ci man la war a jaar. Bu jaaree ci man, ma jël ko, xotti ko, denc ko. Yow yaa ngi naan pourtant man bind naa Sonko ñetti yoon, ñeenti yoon, faalo, mais Sonko da kaa gisul ba lay faale.
Yegsiwul.
Kon yéen ñi nga xamante ne nii yéen a dar ñoom Sonko, dar ministre yi, dar DG yi, dar ñeneen ak ñeneen, bu leen leen yàqal seen ay mbokk ak seen xarit ak seen am di jàmm. Ubbi leen ñoom, bu ñu ñëwee mën a jot ci ñin war a jot, ndax lañ leen di wax seen i intérêt la personnel.
Mais Waaw.
Léegi.
Acca.
Demal.
Dafa am ku def poste muy Madiambal.
Moom laa lay wax léegi.
Waaw.
Xam nga moom ba tey dafa am ci lu mu nekk, moom Madiambal Diagne. Xam nga dañoo woor na, moo tax yenn mooy man dama ko wax te tey je suis en face de mon imam là, moo tax.
Da nga am ay limite daal maanaam.
Moo tax dañoo woor sax.
Waaw.
Waaw, mais man ba ma jaaree nu mu tudd àllub kaañ, fekk fa ay golo yuy conférence de presse, man laajoo ñu ne Madiambal la ñuy jàppale, man ci laa xam ne non, man kon su may wax ci kii, man dama yàqal sama bopp. Madiambal li mu bëgg lenn képp la.
Waaw.
Sonko tontu ko wala benn ministre tontu ko, dossier ba moom ca France lam ca versé képp la bëgg. Yàgg naa la ko wax te du ko am, kenn du ko tontu.
Donc beneen.
Madiambal toog na France, Maïmouna Ndour Faye invité ko, mu ne Sonko ak rebelle yi am na ci benn affaire bu ñu préparé ba bëgg a daaneel Diomaye. Loolu fu mu la fekk?
Fii.
Barki démb la woon de, loolu da kaa gis.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Madiambal toogaat na fii daan na Ousmane Sonko jóge na fi jël benn jet privé dem xaw ma fan, ba mu fa àggee fay na fa hôtel boo xamante ni bis bu ne hôtel ba yaa ngi fay 1 milliard. Da koo gis.
Loolu fu ko Sonko amee?
Loolu la wax Madiambal, day fen rek. Loolu la wax daan ne Ousmane Sonko déplacé na ay bagages am Petit Palais, yóbbu na ko cité kër góor gi. Ousmane Sonko dàq nañ ko, day dem kër góor gi. Sonko ngi kër góor gi, mu ngi Petit Palais.
Ba ni da koo def ci ay camion.
Ba waaw, Sonko ngi kër góor gi wala mu ngi Petit Palais?
Ma ngay liggéey daal Sonko.
Mu ngi liggéey. Mu ngi Petit Palais, fa la dëkk. Di liggéey, di dem primature, di ñibbi Petit Palais. Waaye léegi ñetti wax yooyu ma la wax te Jambal moo ko waxoon, est-ce que gis nga ko wala gis nga ko?
Déedéet.
Madiambal dafa am dossier judiciaire bu mu seq ak état bu Sénégal. Madiambal dafa am indi woon fi ay Samba Sula bari, Samba Sula bari yooyu sàcc àllu Sénégal jox ko ci nguuru Macky. Yoon topp ko, rapport scientifique jàpp ko, Madiambal daw. Waaye léegi daa muus, lépp lu mu bëgg mooy dossier bi politique la, dossier bi Ousmane Sonko la, dossier bi dossier politique la, dossier bi dañ maa bëgg a faagagal, man politicien laa. D'accord nañ ci loolu lépp, mais ca biir dossier ba sa doom moo mujjee wàññeeku daan la: "Papa, yow yaa ma toroxal, yaa sàcc sama tur def ko ci ay compte bancaire, yaa sàcc sama signature ba yàqal ma." Toppe ko neuf chefs d'inculpation, porte plainte baayam. Mu génnaat ca loolu daan ne sama doom Ousmane Sonko ko wax mu porte ma plainte. Madiambal Diagne fa mu nekk sa France, bu tawee sa daan Sonko tax mu taw. Madiambal Diagne fa mu nekk ca France, bu demee génn guddi gi dem toog ci benn place gulu gulu foofu ba pare daan gulu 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 yooyu Sonko ko jox. Madiambal Diagne bu sangoo danaan ndox ma, ndox moom sangoo Sonko, Sonko gis na ndox ma. Kon Madiambal xeexam yépp mooy Ousmane Sonko la bëgg a jël, yaakaar ni sàcc gam sàcc àllu Sénégal, Ousmane Sonko moo ko sàcc. Loo Sonko sàcc loowu la ko, parce que Sonko moom du sàcc, loo ko mën a waxal du sàcc, du su jël fukki dërëmu Sénégal. Waaye léegi bu fekkee yow la nga waxoon yépp dara amu ci, la nga waxoon yépp ba tey dara amu ci, nga taxaw ne nanu jël femme bi, nañ ko protéger. Waaye léegi attention, femme bi kañ lañ ko waroon a protéger? Tey la wate day xaar ba tey femme bi feebar mooy nañ ko protéger. C'est-à-dire dafa am ci alxuraan ñi nga xamante ne nii, est-ce que du sëy genre seytaane, seytaan?
Faasix.
Ah.
Faasix.
Faasix ak Firawna, genre yooyu. Madiambal xeet googu la bokk. Madiambal bu sañoon tey réew mi tàkk. Madiambal bu sañoon tey Sénégal tàkk, parce que wax na ko fi: bu fekkee ne dañuy rey ñëpp ba ñu dee, nañu rey ñëpp ba ñu dee. Taal réew mi ba réew mi du dem ci loxo yi Ousmane Sonko. 2024 la ko wax, ñëpp dégg ko. Du dëgg? Léegi nga ne femme bi, sunu sœur bi, notre bien-aimée, nga xam elle a sauvé le Sénégal, ne nañ ko protéger. Te li wax dafa garaaw, ndax li mu xam bu dee dëgg la wala du dëgg tamit nañ ko protéger. Loolu mooy lan?
Dafa bëgg a wax ni Ndeye Khady Ndiaye li mu xam ci dossier Ousmane Sonko beeg Adji Sarr bi bari na, te am na loo xamante ni ba léegi dévoilé gu.
Nee na bu dee dëgg la wala du dëgg, loolu nu mën a nekkee yaa imam.
En tout cas En tout cas bëgg na, nee na kon Ndeye Khady am na lu mu xam.
Loolu mosuma ko gis man. Waaw, moo tax may la Ndeye Khady am na lu xam si. Ndeye Khady xam na ni ñoom Madiambal Diagne ñoo ko doon jëmee intimidé, da ko wax waxal Sonko ko def, mooy leen defu ko. Madiambal kay moom, Ndeye femme bi kay xam na loolu. Femme bi ci boobu xam na ni Madiambal Diagne bu sañoon Sonko du falu. Femme bi xam na loolu. Femme bi xam na ni ñoom Madiambal ñoom ñoo digaloon Jérôme Bandiaky mu topp ko ba ca Louga pour ba ko rey. Femme bi xam na loolu de. Léegi nag yooyu moom, wax ko dina jot. Mais li contradictoire ci poste Madiambal bi mooy nee na il demande l'évacuation d'urgence de la femme, ndax femme bi am na lu mu xam. Bu fekkee dëgg la am na lu mu xam, bu fekkee du dëgg am na lu mu xam. Loolu du ma demee. Xam nga ñoom ils sont dans l'ère de la manipulation.
Mais ñun, Yàlla dañoo dimbali. On a appris comment manipuler un manipulateur. Loolu dañ koy jàng. Kii ñëw pour manipuler la, nan nga koy manipuler moom? Madiambal, il est venu pour manipuler les Sénégalais, mais ñun on va manipuler Madiambal. Madiambal ci dëgg, nan la fa fen mën a nekkee ci dëgg? Nan la fa wala loolu daa am ci biir dëgg, fen dafa mën a am. Nañu protéger femme bi, demander véhicule, ñu yóbbu ko bitim réew, faj ko, Évacuer ko d'urgence, faj ko, ndax femme bi am na lu mu xam.
Évacuer ko.
Ok, d'accord, am na lu mu xam. Xam na ni yéen bande yooyu yéen a doon jaxasoo ak Jérôme Bandiaky bi ñu tëj ci kaso bi, mu topp ko ba Louga pour bëgg koo rey. Xam nga loolu de, femme bi xam na ko te wax na ko ci télé bi, ñëpp di ko dégg. Du dëgg?
Waaw.
Léegi nag, bu fekkee femme bi da ngaa bëgg yow ñu faju ko, jëru ko Madiambal, ñun dañ ko faj. Yow yaa war a faju ji. Kàcc yi ngay kàcc nga war dem faju ji. Te France da nga nekk, am na hôpital bu fa nekk boo xamante ne nii ñu ngi fay faj les mythomanes. Demal ci hôpital boobu. Nga jënd ticket. Boo jëndee ticket, dem ci médecin bi nga xamante ne mooy médecin bi faj mythomanie. Madiambal, médecin boobu na la faj.
Daa feebar.
Il est malade, Madiambal.
Da nga jàpp ni Itam manipulation lay tenté waat nii rek.
weesuwul. Mais moo tax ñun on a appris comment manipuler un manipulateur. Madiambal, ñàkk vergogne weesuwul nga jël li nga xam te ne mooy doom ak doom, ni mu neexee ci Sénégal, ni mu neexee ci bàyyi, nga fekk sa doom di nelaw, yaa imam, nga sàcc carte d'identité am, dem tijji ci ay compte bancaire, di fa virer xaalis ba gars yi jàpp sa doom. Sa doom ne ma dama xam xaalis bu mu xaalisoo. Ndekete yaa sàcc carte d'identité am, dem tijji ci ay compte. Yemoo foofu de, dem sàcc signature am, dem def ci ay virement bancaire, def usurpation d'identité. Comprendre nga? Def escroquerie ci sa turu doom, def fraude ci sa turu doom, def blanchiment de capitaux ci sa turu doom, ba nu jàpp sa doom, tëj ko ci kaso bi, di enquête sa doom, di enquête ba sa doom dana man lan laa def. Ñu ne ko xamoo loo def? Mu ne billaahi xamoo lu ma def. Ñu ne ko Madiambal du sax bàyyi? Mu ne mooy sama bàyyi kay. Ñu ne ko yow yaa moom entreprise bi tudd temps? Mooy leen man musuma nekk administrateur d'entreprise, musuma ko doon. Ñu ne ko musoo ko doon? Ñu ne ko lii du sa tur nan Jaañ Mohamed xaw ma Mamadou.
Diagne.
Ah.
Mohamed Diagne.
Mohamed, lii du sa tur? Mooy lii sama tur la. Lii du sa carte? Mooy lii sama carte. Lii du sa signature? Mooy lii du sama signature. Kañ nga signé? Mu ne man yëgu mu may signé. Kon man sama papa moo ma signé. Kon sama papa moo bàyyi ba 5 heures du matin, sàcc sama carte, fekk may nelaw, mu dem signé ma mook sama tanta. Waa léegi kooku ba pare nga dem reconnaître ne yow yaa am say marché, jox sa say doom, nga jox ko ne part sa doom ne la man joxuma part père, da nga maa taqal. Waaye léegi doo lijjanti la sa doom jiiñ bala ngay jiiñ keneen, bala ngay jiiñ Sonko. Lijjantil li la sa doom ji jiiñ yow ba pare. Sa doom nee la papa bëyu nga, bandi nga, kacapaa nga, juxoo bu géej nga, ndax yaa jël sama tur. Sàcc ko, sàcc sama quarante, sàcc sama signature, man tëj ma kaso. Madiambal dafa mel ne que doom ji doon liggéey nekk bitim réew di envoyé baay ba pour mu takkal ko, tabax kër, takkal ko jabar. Baay ba tabax kër ga, takk jabar jam bëggoon doom ja takk ko. Doom ji ñibbisi na ko bàyyi an sama kër, mu ne ko kër ga an sama jabar, mu ne ko takk naa ko.
Maara day taal.
C'est la même chose.
Waaw.
Kon yow bu fekkee yaa ngi dund loolu, toroxal sa njaboot, toroxal sa soxna ba ñu tëj ko kaso, nga toroxal sa doom ba ñu tëj ko kaso, nga daw bàyyi leen fi. Bu doon man, fii laay toog naa dee ci kaso bi, mais du ma daw tayle sama njaboot. Waaye yow daw nga ba tayle sa njaboot, bala ngay demander évacuation kay pour sa doom, doo demander évacuation pour sa femme bi sant Jaabi, moom mu ngi doon feebar ba tëdd sa kër, wala kooku feebarul, wala du feebar ko génne ci kaso bi. Bala ngay demander évacuation pour Ndeye Khady, demander évacuation sa soxna si nga xam te ni feebar moo ko génne ci kaso bi, mu ngi kër ga tëdd, évacuer ko, boo koy mën ko évacuer. Kon Madiambal day manipuler, te manipulation yooyu yëpp xale rek la bëgg. Mooy nguur gi. Moo tax Amadou Ba fan yee paase defoon na benn genre erreur bu tuuti, ministre muy wax ci wax yi da ngeen a dem ay parrainage, Aly Ngouille Ndiaye moo leen ko jox. Amadou Ba di ko tontu, ma ne ko bul tontu. Li ma leer ba leer, li nga tontu noonu capturé na ko. Versé ko ci dossier bi, ne gis ngeen li ma leen waxoon mu ngi nii.
Chasse aux sorcières la ñuy def, rëbb dëmm la ñuy def. Mu ngi nii, jàpp nañ ma, dawloo nañ ma. Bu ma delloo réewu Sénégal, dañ may tëj ci kaso, mën nañ maa sax rey.
Waaw, jërëjëf.
Léegi nag ku tontu la bëgg. Mais Madiambal, man caporal Fall maay toog fii di la tontu.
Waaw.
Bokkuma ci gouvernement, takkuma ci gouvernement, je suis souteneur de Ousmane Sonko.
Laaloo poste, laaloo responsabilité.
Laalu ma poste, laalu ma responsabilité. Léegi nag bu la neexee, li ma wax ni versé ko sa dossier. Madiambal, ñun li ñuy wax yëpp da koy versé ci dossier am. Parce que xam ne dossier am dossier bu grave la boo xamante ni presque 400 milliards moo jaar ci loxoy Madiambal Diagne ci àllu Sénégal, mu dëpp ko. Moo tax ba may dégg mu naan nañ rey ñëpp pour ñi bañ a falu, man xamoon kon waa ji il était au courant te ni def na lii. Kon soxna Ndeye Khady Ndiaye nañ ko gën a jàppale. Ñun defoon nañ ko fi cagnotte. Wala ma seer.
Waaw, je pense que bu njëkk
Nañ ko defaraat cagnotte, nañ ko defaraat cagnotte.
Patriote moom cagnotte rek.
Non, defaroon nañ, non, cagnotte patriote moo tax ñu wax cagnotte.
Waaw.
Booy Abdoulaye Ba defoon nañ ko cagnotte ba àgg na 40 millions. Ba suñu doom ñi gaañ bi décédé noonu. Eggoon na 40 millions, ñun dañoo demandé mu àgg 100 millions. Patriote yi liñ ci dugal mën na 35 millions. Ñoo cagnotte lépp. Fii ku fi wax cagnotte ci réew mi, ñun ñoo tax cagnotte ñu xam cagnotte ñun.
Patriote yi.
Fii ku fi dàq cagnotte nan la. Capitaine Touré bi ñu ko dàqee fii lañ cagnotal. Ndeye Khady Ndiaye cagnotal nañ ko ba xaw ma 20 millions, xaw ma 15 millions, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Comprendre nga? Kon nañ ko faj, ñun mën nañ ko, nañ ko faj. Ministre de la santé, bu ñu seetaan Ndeye Khady Ndiaye mi ak séquelles yi ko Macky Sall teg, mu fay jaar ba yeneen gàllankoor du fa am.
Jërëjëf.
Bu ñu déglu manipulateur yi li ñuy wax. Li ñu war a def mooy nañ ko jàppale.
Soutenir.
Jàppale njabootam, jàppale borom këram, parce que moom mi kat, attention, bu ko neexoon jël milliards yi ko gars yi waxoon de. Ndeye Khady Ndiaye bu nangu woon jël milliards yi ko gars yi doon dig, tey alternance du am.
Rupture du am.
Mukk, rupture sax amul, mënu ma wax rupture te dinañ ci ñëw. Rupture moom bu ko fa alternance nga wax mooy changé nañ président, teg beneen président.
Rupture amul.
Amul, dinañ ci ñëw. Changé nañ président, teg beneen président. Loolu ngay wax.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye bu nangu woon milliards yi nga ko doon jox, alternance du am. Capitaine Touré bu nangoon milliards yi nga ko doon jox, alternance du am. Capitaine Touré bu jëloon ci dossier médical, dossier enquête PV daan li ñuy jiñ Ousmane Sonko am na, jeex na. Jeex na. Ndeye Khady Ndiaye bu doon boo xoon li ñuy jiñ Ousmane Sonko am na, jeex na. Alfousseynou Gaye, l'infirmier docteur bi ki defoon certificat médical bi daan ne viol amul, bu defoon ne viol am na, jeex na. Kon ñetti ñooñu ñoo sauvé Sénégal. Kon ñetti ñooñu dañ leen war a gën a propulser, gën leen a jàppale.
Waaw.
Bañ a déglu manipulateur yi nga xamante ni Madiambal day wër di fen rek.
Mi ngi noonu, muy intervention caporal Fall ci maladie bi nga xamante ne dal na suñu siste, suñu yaay booyee di maman Ndeye Khady Ndiaye. Ñaanal ko suñu borom fëgg boppam ci nu mu gën a gaawee ci barke weeru koor gi nga xamante ni yaakaar nañ ne luñ ci ñaan suñu borom dinañu rus, dana rus sax kilifa yi nga xamante ñoom ñoo fi toog ba nga muccal ki nga xam moom mooy Ndeye Khady Ndiaye te nanguñu suñuy ñaan. Grand Massaer, damay soxla bu baax sa intervention par rapport ak feebaru ki nga xamante ni moom mooy maman Ndeye Khady Ndiaye. Gannaaw ba nga ko yëgee, état de choc bi mu la def yow Massaer en tant que patriote.
Waa Lamine, état de choc bu doy waar. Di ñaanal sunu jigéen boobu, sunu mag, sunu jigéen, yàlla na Yàlla yëkkati ko ba mu delluwaat ci njabootam.
Amiin, amiin.
Parce que bu ñuy wax projet PASTEF, Ndeye Khady Ndiaye da ci lu am, da ci joué rôle bu am solo, boo xamante ni ñun duñ ko fàtt, ñun patriote yi. Te rôle boobu Ousmane Sonko.